Aj ga ñu jàpp ne yéwénal nañu ko ba Yàlla nangu na ko te payam mooy àjjana, moo di aj goo xam ne kooka rafetal na farata yaak sunna ya, ba noppi itam xeeti jaamukaay yépp da ko dox ak tànkam, niki ba mu bàyyi ko Màkka jëm Minan dafa dox, ba mu bàyyi ko Minan ñëw Arafa dafa dox, ba mu bàyyi ko Arafa ñëwaat Musdalifa dafa dox, ba mu bàyyi ko Musdalifa jëm siwaat Minan dafa dox, ba muy dem di wëri tawaaful ifaada, nga xam ne kon daal diggante yépp da koo dox ak tànkam. Fépp foo xam ne taamu nañ ko fa taxaw tam ci aj gi, niki almasharul xaraam mu taxaw fa, nga xam ne kon yooyu yépp moom matal na ko bu baax a baax. Mu boole ca nag la ko Yàlla dénk ci wërsëg mu joxe ca ngir Yàlla, niki leele ñam weem wax. Aj goo xam ne daal yii daje na ca, jàpp nañu ne ku ñu nangu la te payam mooy àjjana rek.
Alqismu xaaj bi ak taalisu bi aji ñetteel min aqsaami diinil baaxisi ci xaaji diine Yàlla mi aji yónnee. Baabu tasawuf mooy buntu tasawuf, aljaalibu bi aji ñoddee di taxarufi jëm ci xam Yàlla. Nee na wees nañ ñaari xaaj, muy xaaj bu jëkk aju woon ci al iman bi tawxiid, xaaj ñaar tam wees woon nañ ko, aju woon ci al islam muy fiq. Bi ñëw na ci xaaj ñetteel bi te mooy al ihsaan, te moo di ak tasawuf. Kon neen li mooy xaaj ñetteel bi bi bun tasawuf bi nga xam ne mooy ñoddee jëmee ci xam Yàlla. Ihsaanukum seenu rafetal, an ta'budu moo di ngeen jaamu dal mi na ni boroom xéewal ya, ka annakum ba daanaka yéen taraw na xoo da ngeen ko gis bil a'yuni ci bët ya. Dëgg-dëgg ihsaan moom nee na mooy ngay jaamu Yàlla te rafetal jaamu ga mel na yaa ngi jàkkaarloog moom, nga xam lépp loo ci man ci lu koy tax mu gërëm la ci wàllu zahir ak sellal nga ak teggin ci wàllu baatin, danga koy def ba mu mat. Nga xam ne boo ko dee seet mbir mu nekk rek am na zahir am na baatin. Zahir ba mooy la fiq di àtte, baatin ba mooy la tasawuf di àtte. Bu fekkoon de lu aju ci julli, man nga ne lu aju ci wàlluk laab ga ak wàlluk matal rakk yi ba mat ci zahir, loolu la ca fiq amee. Waaye nag wàlluk teewlu màggaayu Yàlla ak xelam lépp nekk ci julli gi may jëm ci mbiri àdduna, lu mel noonu moom la tasawuf moom di seet. Ba tey boo doon joxe sa yëf, fiq moom li muy seet mooy ndax li ngay joxe sañ nga koo joxe wala sañoo koo joxe, yaa ko wala moomoo ko, ndax am nga ko ci dagan wala déet, lu mel noonu la fiq di seet. Waaye nag ci wàllu tasawuf moom day seet ba xam ndax ngir Yàlla rek moo tax di joxe, am na ngaa bëgg ku la ca tagg, am na ngaa ragal ku la ca xas ak yu demee noonu. Nga xam ne daal mbir moo seet rek lay àtte zahir sa mooy fiq, lay àtte baatin ba mooy tasawuf. Kon nag soo sàmmoonteeg ni sharia rëddee ci zahir ba mu sell, ci baatin ba itam nga sàmmoonteeg xaqiiqa mooy Yàlla kese tax nga sàmm ca teggin rek, kon daal ngay boole fiq ak tasawuf. Loolu nag mooy tax ñu nangu jëf ja incha allah. Ba tax mu ne ihsaan mooy ngeen di jaamu Yàlla ba mel ne yéen a ngi jàkkaarloog moom. Ndax boo ko seetloo sa kilifa goo fonk nii rek ci àdduna, bu lay jëfloo te teew nga jàkkaarloog moom, da nga cay sàmm loo man ci luy tax mu gërëm la, di ca moytu lépp loo xam ne yaakaar nga ne dana tee mu gërëm la. Kon nag sa borom mi la bind, fekkee saa yu nekk yaa ngi koy teewlu ni jàkk, mi ngi ne jàkk ci yow sa biir ak sa biti, lépp loo koy defal rek nga sàmmonte ci ak loola, loolu mooy ihsaan. In lam takoonoo ndéem nekku leen xadra ay tumoohu di ko gis, fa xadra aakum kon moom gis na leen, fa xadra aakumoo mooy nekk ci way wi, faraqiboohu na ngeen fugloonteeg moom. Fugloonte mooy bàyyi ko xel rek, foo xam ne sa borom moom bu fekkee gisoo ko itam moom mi ngi lay gis, te koo xam ne mi ngi lay gis biir ak biti teew gisoo ko sax, kooku nga war a gën a bàyyi xel bu baax a baax. Kon fugloonte mooy bàyyi xel sa borom foo toll, mooy almuraqabatu. Xaddu tasawuf dëgg-dëgg tasawuf la dal Ghazali fa al imaamul Ghazali tajriduna mooy suñu rafleel xoloo ba naa suñuy xol lil waali ñeel Yàlla mi kilifa, maxatiqaari kulli ma siwaahu ànd ak xeeb lépp lu bokkut ak moom, xalban ci ab xol wa xaalaban ak ci ab móol.
Hadaana yal nanu jubal allahu Yàlla. Dëgg-dëgg tasawuf moom ni ko Alxasaali gàttale nee na mooy sa xol nga summi ko ba set wecc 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 ci lépp lu dul Yàlla, xeeb lépp lu bokk te Yàlla, fonk Yàlla ba mu jaral la lépp lépp lépp, te dara lu dul Yàlla nag bañ laa jaral dara dara ci genn wet. Kon boo fonkee Yàlla yenk ko moom képp ci sa xol, mu jaral la lépp ci biir ak biti, leneen lu bokkut ak moom jaralu la dara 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 ci biir ak biti. Loolu mooy dëgg-dëgg tasawuf ci ni ko alimaamul Xasaali gàttale. Awwalu waajibin aji jëkki aji war xalal muridi ci taalibe bi taxsiilu zaadihi mooy amal yóbbalam ba minat tawxiidi ci xam-xamu tawxiid, qabla istixaalihi ci njëkk soxla woom nga bil infiraadi ci wéet maanaam ci beru, bi zikri ci tudd Yàlla wahdahu moom rek, wa bil jihaadi ak ci jihaad bakkanam. Nee na ab taalibe nag balaa jekki-jekki beru di sikkar ak bëri bakkanam day fekk mu jàng aslëf ba xam ab yóbbal ci tawxiid, xam ab yóbbal ci fiq, xam ab yóbbal ci tasawuf. Yett yooyu bu ci nekk mu am ci yóbbal boo xam ne dana ko mën a yóbbaloo nag, waaw kay door a beru nag di beru di sikkar ak a jihaata bakkanam. Tax mu ne muntahijan mbir muy aju soobu madhaba ahli sunnati yoonu ñooñ sunna maxal jamaaxati ànd ak mbooloo ma. Watil ka te loolee al junnatu moo di pakk ba, bu ñu ne pakk ba nag mooy kaaraange la.
Mu farlu nag ci xam-xamam ak jëfam yépp dëppoon teg yoonu ahlu sunna, ñooñ sunna. Ñooñ sunna mooy yonante beeg saxaaba yi lañ nekkoon ak ña toppoon ca ñoom lañ nekkoon ak ña ca toppaat di rafetal lañ nekkoon ba tey jii, loolu rek mooy yoon wa. Kon aw ci yoon woowee ànd ak ña ca aw mooy taxa mucc.
Id ngir dulumaatu bidaxati ci qaadin lëndëmi bidaay pasteef wala lëndëmi bidaay pas-pas takku fu danañu fekk anwaarat tibaaxil haadi leeri topp sunnas ak jubal ja. Ndax neen day def ne topp bidaa dafa baaxut, boo xasee topp bidaa rek dalay xañ leeri topp sunna. Bidaa ak sunna dañoo safaanoo, soo xasee topp bidaa rek mu xañ la topp sunna. Bu ko defee lëndëmi bidaa itam fatt leeri sunna ba leeri sunna bi jàll si. Boo baax defoo nekk na ci gannaaw moom tawxiid taxsiilu ma amal la nga xam ne yu saxiixu dana wérale bi ci moom foroodal xëy ni faratay jëmm fii maa ca la nga xam ne sarraxoo wéral nañu ko, kattuxuri ni ki laab wa siyaami ak koor wa salaati ak julli wa xajji baytillaahi ak aj néegu Yàlla ba wa sakaati ak asaka. Nee na boo jiitalee xam lu yóbbal ci tawxiid ba àggal, te nga fexe ba tawxiid ba nga dëppale ko pas-pasu ahlu sunna aw fa mbooloom waa sunna aw, da nga cay teg nag jàng aslëf ci fiq ba xàmmee farate jëmm yi nga xam ne dañ la ko sant te kenn mën la caa yóbbaale, faaw yaa koy defal sa bopp, nga fexe ba am ci yóbbal bu baax.
Niki mbirum laab ak mbirum julli juróom nga xam ne bis bu ne laab googu ak julli juróom yi du mën a ñàkk, ndax laab gi mooy tax julli yooyu baax. Lu mel noonu war nga koo xam bu baax a baax. Ba tey cër ji la Yàlla dénk muy cër yi juróom-ñaar, war nga xam bu baax a baax la ci Yàlla bëgg ak la mu ca bëggut, ba nga mën a sàmmoonteeg ndigal yi bàyyi tere yi.
Lu mel ne weeru koor balaa ñëw war ngaa jàng bu baax ba xam lépp la ci aju bala nga caa dugg. Asaka boo amee alal joo xam ne asaka war na ca, nga góorgóorlu bu baax ba xam lu aju ci asaka. Aj Màkka bu la waree itam bala nga caa dugg nga daal di fexe rek ba xam lu aju ci aj Màkka ga. Nga xam ne kon farata ci xam-xam moom mooy loo toll rek ci say mbirum diine xam ko bu baax a baax, doo jekki tañaxu rek ci genn wet, looy dugg rek danga koy xam, boo ko xamut laaj ko ña ko xam te tënku ca bu baax. Boo wax dafa gannaaw loolu nag yasluku dana sóobu in raama dem sàkku na alwusoola àgg ci Yàlla xalaa ya day mukammilin ci ñaari loxo yi sëriñ bi aji matal yàq foo ba dana xeeñtu mooy ba dana topp arrasoola yonante ba nga xam ne yaquuduhu dana ko mat bil xilmi ci xam-xam wal xibaadati ak jaamu Yàlla kama yurabbihi ñi ki mu koy tarbiya bi tarkil aadati ci bàyyi aada. Nee na gannaaw boo amee yóbbal nag ci tawxiid ak fiq, kon tasawuf moo ci des. Tasawuf nag moom la ci gën a gaaw mooy Day jafe, waaye boo gisee sëriñ boo xam ne aw na ci yoon wa ba ay kumpaam denca ba amul cër ci Yàlla, nga dem nag ànd ak moom mu teetale ci yoon Yàlla, moo lay gën a noppal ngay jéem a beru di def say pexe bopp. Moo tax mu nekkoon na ngay dem sóobu ci ñaari loxo yi sëriñ boo xam ne bu mat la, bu aw ci jéego yonante bi, nga xam ne àgg na te mën laa àggale, nga xam ne àgg na te mën naa àggale boole ja, nga xam ne lay womat ci xam-xam ak jëfe xam-xam ba, di la yar ci bàyyi aada. Aada mooy ni nga miin rek, nga xam ne dangaa aada woo bu xëyee ndéego ñuy wax ndékki, bu añee bu añ jotee nga añ, bu reer jotee nga reer, bu tëdd jotee nga lal ba mu jekk daal tëdd nelaw, yu mel noonu mooy aada. Dala yar nag ci bàyyi mboolem xeet yooyu nga miinoon ci aada, nga xam ne moom daal lépp looy jëfandikoo ci lekk ak naan ak wax ak nelaw yépp rek da nga koy teg ci dem ba loru ca dëgg-dëgg, boo ca loro itam faj ca loro ca képp yem ca, waaye lañ ca aada woon moom da nga koy teg fële. Noonu la lay yare. Ki la yar nag moom mooy xam rek na gën ci yow mu la yare noona. Faman nasala ku wàcc bi mahmahi tasawufin ci màndigum tasawuf bi xëyri tashyihi murabbin ci ludul gungek sëriñ bi aji tarbiya xadd kamula bopp mat na, fa innahu naka moom yaxoodu dana xuus fii lujj rada ci lëggum alkande, wala yi jiite du dikk min hu ci moom shay'un dara abadal mukk. Ndax nee na tasawuf dafa nekk manding mu yaatoo yaatu moo xam ne boo jekkee jekk ne ci cirib te andulaak sëriñu tarbiya bu mat a mat bu xam-xam yoon wa rek da ngay yàqule ba noppi te doo jariñu. Moo tax mu naa da ngay xuus ci lëggum alkande te dara du ca dikkee. Li annahu ngir naka moom yàqoo duhoo dana koo mat a seytaanu seytaane wa nafsu ak bakkan wal hawa ak bànneex kama abaano naka ñu ko birale. Ku jekki-jekki bëgg aw ci yoonu boppam rek ci mbirum tasawuf moom di ci mucc da koy jafe, ndax day mel ne lu mu jéem-jéem rek seytaane jekk ko ak bakkanam ak bànneexam di ko wommat jëme ko foo xam ne rek du gën ci moom. Wa man yaxudu ku xuus baxaral xaqiqa ci géejug xaqiqa bila fulki shariha ci gaalu shariha fa hum xuhoo kon ndofam nga injalaa feeñ na. Mu ne nag na nga moytu ne defar xol bi rek am solo, kon daay topp rek tasawuf waaye duma ci sàmmoon teg shariha. Nee na shariha mooy gaal gi faaw moom ngay xuuse ci biir ndox mi. Xam ne xaqiqa géej la te gaalu shariha lañ koy awe tax nga mën a jàll, kon ngay fonk shariha bu baax a baax, boole ci xaqiqa nag mooy boole zahir ak baatin mooy tax àgg. Wa man yaxit ku jeng xani sawaadi walis mbooloo ma al ansa yi mu gën a màgg bila dalilin ci lu tegtal waadihin buy aji leer lam yaslam lu mucc. Idi ngir yaxsha dina ragal saadin aji rañaan dalaalan réer aw xalaakan wala alkande yaxsha kook dana ko dikkal, mooy dana ko muur, mooy dana ko dikkal rek fii bu nay yaati tarix yi ci seli yoon wa. Nee na boo bëggee dem ak sa bopp rek bañ a ànd ak ku la gunge soo tuut da nga réer. Daa mel ne yoon wi da yoonu guddi way rañaan te mu bari ay sel lool lool, nga xam ne bu fekkee ne àndul ak ko xam yoon wa dëgg-dëgg rek da nga jàdd digg yoon wa aw ca sel ya, te bu wóotul kon sànku mbaa alkande mën na laa dal. Kon de wane ne daal tasawuf moom mbir mu doy waar la, bu jekki-jekki jéem cee dugal sa bopp na nga ca ànd ak koo xam ne kumpaam dañ na ca mu teete la ca. Muqaddamatun lii lu ñu jiital la. Tanabbahoo na ngeen yeewu yaa ayyuha shubbaanu yéen waxambaane yi, xaadakumoo yal na leen womat al mannaanu xéewalekat bi ilal xudaa jëm ci jub. Fii anna sunnata nabiyina ci naka sunna sunu yonante bi al amini ka di kuñ wóolu alayhi yal na doole nekk ci moom afdalu salaati ngën ci dolli teral ku laxina ci bépp waxtu. Xam leen ni sunnaam si kat kaadat xaw na turaadee fi ko gis karas bi daarin muy mel ne ki màndargam kër muy jeexiti kër xat xafaa bopp ràpp na fii de zamaan ci jile jamono li mudiyil xunafa ngir wéyug way sell ña njullit. Nee na kat yéen waxambaane li ma leen njëkk a xamal mooy da leen wóor ne sunu si yonante bi kat ñaxatuta xam ne bu baax a baax, ndax ña ko xamoon dëgg-dëgg te sellal dañoo wéy. Nga xam ne boo dee xool sunna daal day mel ne kër goo xam daa gent ña fa nekkoon bañ fa toxoo yàgg na. Xool bu baax a baax mooy tax nga xamee ni fii kër fi nekkoon da des ci jeexit kër ga daal bariwut.
Mooy sunna yi daa dema dem nee na boobu ba xaw a raaf ba nga xam ne xam ko dëgg dëgg ci yooyu jamono lu jafe-jafe la. Te la ko waral rek mooy ña ko xamoon te di ko xeñtu booba dañoo dem. Moo tax mu ne wattabi xataa te topp nay sunna sa siyamu siyooxi jikkoy sëriñ sa zawil huda ña di waroomu njub wa nuuri ak leer wa rusooxi akuk sax. Te nee na kat ni sunna raafe noonu la yoon tasawuf nga xam ne moom la gaa yu baax ya awoon tam xaw a raafe, ndax dëgg-dëgg tasawuf ci yooyu jamono moom it gis ko ci aw te mën caa awale yooyu jamono jafe na lool. Moo tax mu ne jikkoy sëriñ sa nga xam dañoo juboon te am leer te sax ci xam-xam, noonu sunna yonante bi raafe noonu la seen jikko ya ak seen jaar-jaar yi ñoom it raafe ba naqaree xam dara dara. Idi ngir turika bàyyeef na iqtifaawu asaari salafi xeñtu saa way jiitu ña li bidaa ngir ay bidaa xadd zuyinat yooyu rafetaleef na leen benn xalaf ci diggante way wuutu ñi. Xalaf mooy kuutaat, mooy ñi fi wuutu ñi fi jiitu woon. Daa wax ne jaar-jaar gaa yu baax yi fi jiitu woon dañ koo bàyyee bàyyi ba kenn xamatu ko, topp ay bidaa yoo xam ne rek ñi fi nekk léegi ñoo ko suweer mu mel ne dara la te ci dëgg-dëgg du dara. Fasaari xoo kon na ngeen gaawantu lil xilmi jëm ci xam-xam mudhiniina mbir mu ngeen di way mokk naaw yi na tey way yéene wajhallaahi jëmi Yàlla ajmaina mboole seen. Kon ndegam xam dëgg-dëgg dafa jafe, na ngeen gaawantu fas yéene xam bu wér a wér, xam gu sell te Yàlla tax. Te waman nahaakumoo koo xam ne tere na leen anit taalum walis xamlu fa huwa moom xalifatullahi ni mooy wuutaatu kañu rëbbu al mujrimi kay aji tooñ fi kulli maa ci lépp loo xam ne yufsiduhu dana ko yàq. Wallahu te Yàlla jàll màgg na xasibuhu mooy aji xisaabam yow ma jësaay ci bisu pay ba wal wëccali ak njàqare la. Leen ndegam noonu la xam dëgg-dëgg jafe nag, ku leen di aaye jàng ba xam lu baax mën koo topp rek, xam leen ne daa wuut seytaane, lu seytaan den yàq mu di ko ko yàqal. Ku leen di aaye daal jamono yi jàng ba xam dëgg-dëgg lu baax ba mën koo xeñtu, ku leen koy aaye xam leen ne seytaane la wala boog daa wuutu seytaane di yàqal doomi aadama yi ni leen seytaane di yàqale. Kooku nag nee na bu ëllëgee rek Yàllaa koy fay jëfam ju bon jooju nga xam ne moom la jëf. Ku def noonu daal bu ëllëgee Yàllaa koy fay taxawaayam bu ñaaw boobu mu taxaw. Id ngir kullu man képp koo xam ne mën a tere na fii de zamaani ci jile jamono mina ta'allumi ci xamlu fa innahu naka moom daxaa woote na li biddaxatin jëm ci bidaa shanihatin bi aji ñaaw. Id ngir alxamalu jëf in lam yakun dem nekkut bil xilmi di ànd ak xam shaabaxoo kon rax ko xalalun ak yàqu yoo xët mooy yàqu. Nee na jamono ji ni nga xam ne moom la ci réer gi yaatoo ak xam lu baax ak topp ko ni mu ci jafee, képp kuy aaye nit ñi jàng ba xam lu baax loolee kon da leen di woo rek ne leen kaay leen ci bidaa bu ñaaw bii nga xam ne ku ko topp rek yàqu. Ndax jëf moom nee na bu antaku xam rek la muy yàq mooy ëpp la muy defar, mooy jëf moom faaw rek day ànd aku xam mbaa du baax. Falay lu mu xam-xam wala xamalu ak jëfe xam-xam ba jawharaani yaari wurus lañ ba yaari cosaan lañ yejlu baani bay dañu ñoddee li xayra yit daare ni jëm ci yaari yiwi yaari kër yi. Nee na xam lu baax te di ko def ak xam safaan ba te di ko sori bu baax a baax ngir Yàlla, nee na loolu daal ci la ñuy amee yiwu àddina ak alaxira. Yiwu àddina ak alaxira daal yépp ñu ngi koy amee ci xam lu baax te di ko def ngir Yàlla ak xam safaan ba te di ko moytu ngir Yàlla. Wa ashraful aslayni gën jaa teddi yaari cosaan ya xilmun mooy xam-xam xuddima boobu jiital def na ko kama ataa ni ki dikkee bii ci loolu xadiisu man xadiisu ka nga xam ne sama yëkkati ko na. Dañoo bool tagg xam-xam ak jëf ne la ñoom ñaar ñooy tax am yépp yiwu àddina ak àllaaxira. Mu ne la nag taxul ñu yemoo, xam-xam mu ëpp daraja, ndax daa mel ne xam-xam mooy fondement bi nga xam ne bu fekkee amoo fondation tabax du mën a jóg jëm kaw. Waaye ba tey nag boo amee fondation kese te tabaxoo itam doo am foo dugg. Kon ngay boole xam ak jëfe, waaye mën laa fexe ba jëf te amoo xam, waaye boo xamee te jëfoo itam day mel ne ku fond rek bàyyi tabaxut jëm ci kaw, su boobaa du am fu mu dugg, day sonn rek. Moo tax mu ne id ngir kullu xaamilin jëpp aji jëf bilaa xilmin tul ab xam-xam yuraa boobu def na ko gis fa sax yoxoo jëfam ja mislu xabaayin képp ab pënd la nusira bopp wisaareef na ko. Nee na kuy jéem a jëf te la muy jëf xamu ko, jëfam jëpp day mel ne Pënd buñ wasaare rek mooy du jariñu ca jëfam jooje. Waaye it wa man xawaa ku làq xel man xam-xam wala sa yaamal te du jëfe bi ci xam-xam ba, fa innahu naka moom ximaarun kem am mbaam la, yaxmilu moom dafa sëf ay téere rek. Ba tey nee na boo amee xam-xam bu bari lu mu bari bari te jëfewoo ko rek, kon yor nga lu am am njariñ, sonn ci coono bu rëy rëy te jëriñu woo ci, mel ne mbaam. Xam nga mbaam tey boo ko sëfoon ay téere yanu na lu am njariñ, dara ca sonn fu nekk mu lang-lange ko fa, waaye du ca jëriñu. Nee nag xam-xam bi it noonu la, bu fekkee ne kooku jëfewu ko du ko amal njariñ, da ca sonn ba noppi du ca jëriñu. Yaa ma'shara shubbaani, yéen mboolem waxambaane yi, iqbaloo nangu leen min yee tukkee ci man nasihatan ab laabiire, tahdi boobu dana jubal allazina ña nga xam ne xabiloo nangu nañ ko. Nee na yéen mboolem waxambaane yi maa ngi leen di bëgg a laabiire laabiire boo xam ne da ngeen ko nangu bu baax a baax, ndax ku ko nangu rek daal di amu gindiko. Mi ngi tàmbalee nag ci taxal la moo xam lu leen alxilma xam-xam li wajhillah ngir jëm Yàlla, duunal munafasati ci dul ak ëppalante wa tabaahi ak puukaréew. Na ngeen farlu ci sàkku xam-xam te Yàlla dong dong tax. Bu leen ko def rek ngir ne diw maa ko ëppale xam-xam wala diw ëppale wu ma xam-xam ak di ko puukaréewoo rek di ko darajawoo, mu ne loolu ëpp naa def. Na ngeen ko xam, na ngeen jéem a xam xam-xam bi rek te Yàlla dong tax. Laa taqsudoo bu leen jublu istimaalatal insaani sàkkoo jengal nit lakum jëm si ci yéen, wala taqaddumal aqraani du caa génn jiitu maas ya. Bu leen jublu ci xam-xam bi rek nit ñi dëgmal si leen topp seen gannaaw wala nekk ci kanam seeni maas jiitu ñu topp ci yéen, loolu daal nee na yëfi àdduna rek la. Da ngeen di jàng rek ngir xam lu baax def ko ngir Yàlla, ak xam safaan ba moytu ko ngir Yàlla. Fa man taxallama ku xam lu limaa ngir li nga xam ne xad zukkira tuddeef na ko, fa sax yuhoo jëfam ja jaraa daw na fi haddimi diinihi ci màbb diineem ja, wa baaxate jaay na aaxiratahu alaxiram ja bi duniyaa ci àdduna, wa baaxate sànku sax yuhoo jëfam ja, wa xaaba te mu sooy sax yan ci jëf. Nee na ku jàng te Yàlla taxul rek mel na ngir yi mu wax léegi ngir yëfi àdduna kese yi rek, day mel ne kon ba ngay màbb diineem te yëgu ko, ma ngay jaay alaxiraam di ko jëndi àdduna mi nga xam ne amul solo, te kon jëfam sànku na, mu sonn ba noppi te jëriñu wut. Idi ngir safxatun pas-pasu njaay xadir tajaaxa bopp yaakaaroon na ko, xasirat perte na, wa bay xooxoo te am njaayam tijaaratun am yaxantu la, maara bi xat moom bénéfice wut. Nee na daal képp ku jaay àlaxira jëndi àdduna mu ñàkk solo mi, xamal ne kon perte nga ca sam njaay, amoo ca dara daray tono. Wa an na man ak naka nga xam ne allamahu xamaloon na ko, xadd kaana nekk na mi awaanan di dimbaliwaakun la xooñeel ko xalaa xisyaani yi ci moyam nga. Nee na koo xam day jàng te Yàlla taxut, boo ko jàngalee xam-xam ba day mel ne kon yaa ngi koy dimbale ci mooy, su boobaa da nga bokk ci bakkaar ba. Mooy fa huwa moom musharikun aji bokkaale la la xooñeel ko fi dorri ca lor ja, kaman ni ki nga xam ne yeb yox dana jaay asay fa jees ja ahlul makri ñooñ pexe. Ne day mel ne ku fekk kuy def ak luxóor nga jaay ko jees yi, maanaam ngànnaay la mu koy defee, na muy amee bàkkaar ci loola, ba tey moom miy jàngal kay jàng te Yàlla taxut noonu la ciy amee bàkkaar. Fal tax sudoo na ngeen jublu arbaxatan yent xindab tidaa ta'allumin fa tàmbali xamlu li kay tafoosoo ngir ngeen tuufu, mooy ngir ngeen am rek bil xodaa ci jub ga. Ne bu ngeen dee tàmbalee jàng xam-xam da ngeen ci fas yent yi muy bëgg a wax. Awwaluha aj jëkk seen alxuruju moo di génn ga min dalalin ci réer, wattaani ñaareel bi nafu xalqi dil jalaali mooy jariñ mbindee fi borom màgg ga, taalisuha aj ñetteel seen al ihyaaw mooy dundal ga lil xuloomi ñeel xam-xam ya, war raabixu ñeenteel ba alxamalu mooy jëfe ga bil maaloomi ca lañu xam. Nee na yent yi mooy booy tàmbalee jàng da ngay fas yéene génn ci réer, gindiku ba xam fa ngay aw, loolu ngay njëkk a yéene ci njàng mi. Ñaareel bi mooy fas yéene jariñ mbindee fi Yàlla ci xam-xam bi nga xam ne moom ngay jàng. Ñetteel bi mooy jàng bi ngay jàng nga fas yéene ci dekkal xam-xam, dundal ci xam-xam, ndax xam nga xam-xam bu fekkee ña ko xamoon rek ca lañ yem, keneen jàngaatu ko, ah kon xam-xam day dee. Donte jàng ko te jàngalewaatoo ko du tee dundal nga ko, maanaam boo ko dee jàng nii donte doo ko jàngalewaat du tee yaa ngi koy dundal, ndax dooleku nga ci limu boroom xam-xam ya. Teewul nag boo ko mënee jàng ba noppi jàngalewaat ko moom moo gën. Du ko ñeenteel nag nee na mooy nga fexe ba loo xam rek jëfe ko ngir Yàlla. Kon yent yi nee na booy tàmbalee jàng moom ngay fas.
Li cheikhina ñeel na sunu sëriñ Zarruq Zarruq baytaan yaari bayit huma yoo xam ne ñoom ñaar yu rab bi yam danañu yar man képp koo xam ne xawaa làq na dafa xuman ak dégg. Mu ne man talaba ku sàkku an xilma xam-xam yu baax yi mbir moom dana puukare wonteeg alfuqaha way dégg yu fiq bi xilmihi ci xam-xamam ba, aw li yu maar yi wala ngir mu weranteeg asufaha way desee diya, aw li yanaal wala ngir mu am aljaax daraja inda naas fa nit ñi, ba kon mu dellu binaarin ci sawara, wax wa te mbir moom moom du iflaasin boroomu perte la. Zarruq sëñ bi dana koy tudd lu bare bari, sëriñ bu baax la. Nee na am na yaari bayit yu wax yoo xam ne daal ku yeewu boo ko déggee war caa xamee sa bopp bu baax a baax te moytu loolee muy wax dal la. Daa waxam ne kuy wut xam-xam ngir rek bëgg koo xëlantoo borom xam-xam yi wan leen li ma xam xamu leen ko, mbaa bëgg ci weranteeg ñu gàtt xel ñi, wala am ci daraja rek fi kanam doomi aadama yi. Nee na yii kum tax jàng xam-xam ëllëg sawara rek ngay dem ànd ak perte. Waxu da limeef na min aadaabi ziit taxallumi ci teggiini boroom xam lu ga firaaru foo dawam nga min durri kulli muslimin ci lor bépp jullit. Bokk na ci teggiini képp kuy wut xam-xam mu fexe ba di bañ a lor benn jullit. Waaw, ndax kuy wut lu baax du tooñ, day jéem kay buñ ko tooñee mu jéggale, waaye nay moytu moom di wut xam-xam ak lu baax ba noppi nag di lor benn jullit. Waxut da limeef na min xaa ci teggin ya kaw nu xoo nekkam nga mujtahidan di aji farlu fii fardihi ci farataam wa maag la nga xam ne xawaa làq na te ak kutan ak feddaliku. Wala yekkunte bu mu nekk mu wax xira salaati di aji yeexe julli ga bi xëyri ma xudrin ci lul ngànt xanil awxaati wala si waxtu ya. Te bokk na ci teggin yi booy wut xam-xam da ngay farlu ci jox farata yi ak sunna yi nga xam ne yu feetliku lañ, góorgóorlu ci bu baax a baax. Na nga moytu nag rawale ak julli, mooy na nga moytu ak julli raw la bañ koo julli ba waxtu wa jàll te du ngànt nga xam ne yaa ko tey. Loolu moom yeexe julli ba waxtu wa jàll daa bokk ci bàkkaar yu mag yee mag, ndegam yaa ko tey bàkkaar bu rëy rëy la. Wa kaw nu xoo nekkam nga it aydan ba tey sax yéen di aji tabe abadan faaw bi xilmihi ci xam-xamam ba ba daa feeñ na mi na ta addu bi bokk ca teggiinu nga. Bokk na ci teggiin kuy wut xam-xam la mu xam daal mu néewoo mu bari mu tabe ca bu baax nanga koo xablewaat, bu dee téere itam mën nga koo ablewaat kenn mën caa jariñoo. Kon fa kullu man képp koo xam ne xat baxi la nay na bi ilmihi ci xam-xamam fa innahu naka moom yóbbu talaa def na ko nattu xablal mamaati njëkk deega. Ne képp koo xam ne daa xam ba noppi nay ca faaw rek balaa faatu Yàlla nattu ko. Waxu da limeef na min xaa ci teggiin yi kaw na xoo nekkam nga mu waqiran di aji fonk lil xilmi ñeel xam-xam bi taax bi ca màggal ga lil la si ñeel la nga xam ne xaraa jàng na ko. Xaraa moo doon cosaan mu def ko xaraa ngir woy wi. Ne bokk na ci teggiin yi koy jàng muy góorgóorlu ci fonk xam-xam bi, fonk goo xam ne àgg ci jumtukaay yam koy jàngi sax mel ni àlluwa mbaa téere da koy fonk lool ba ni mu koy bëgg a wax woyu ci topp. Mooy falee sa yam bax yi du yellu la xoo ñeel ko waddaxu kitaabin teg ab téere aw lawxin wala àlluwa aw waraxat wala aw kayit xala turaa bi ci suuf. Da ngay fonk jumtukaay yi nga xam ne sax ci ngay jàng xam-xam bi ba doo teg mukk ab téere wala àlluwa wala aw kayit ci suuf, téere da nga koy ormaal ba di ko teg ci kaw, boo ko rombee sax ñu teg ko fi suuf nga gaaw yëkkati ko. Waxay suma ataa fu mu fi dikkee minal xalaa yi bàyyi ko ci wana wa bax da qadaa'ihi ci gannaaw ak faj aajoom maxas tin jaayin ànd ak tàncu. Tàncu mooy ba mu demee ci wana wa mu raxas sobe sa ak ndox, loolu mooy tàncu. Suma araada toog mu nam almassa laal nga lil kitaabi ñeel téere ba fal yax si na raxas al yadayni yaari loxo ya bistihbaabin ci sopp aw yatawadda wala mu jàpp. Suma yaxus topp mu door a jël alkitaaba téere ba mu bajjilan mbir muy aji màggal muxtariman tey aji ormaal yax wi kon mu làq tawaaban ab yool. Su demee ci wana ba génn nga xam ne kon loxoom laal na sobe ndax da doon raxas sobe sa ci loxoom, kon bu génnee bu mu jekki-jekki daal laal téere bi na raxasaat ñaari loxoom bañ set ngir jubloo màggal li muy bëgg a laal muy àlluwa mbaa téere mbaa kayit. Bu ma nee jàpp sax nee na jàpp ga moo gën door a laal nag téere ba mbaa àlluwa ja mbaa kayit wa. Bu ko defee rek mu ànd ak màggal xam-xam bi, ormaal xam-xam bi, daal di am tuyaaba. Waxut da limeef na min xaa ci teggin ya kaw nu fa nekkam nga muxtariman di aji ormaal li cheikh yi ñeel sëriñam ba, wa xaadiman tey aji liggéeyal ko, muxaziman tey aji màggal ko. Ifi ngir xiila waxees na ne inna naf xaman nag njariñul ka nga xam ne taxal la ma xamlu na niita ajeef na ko bi ijlaali suyoox ci màggal sëriñ sa alxulamaay ña di way xam.
Bokk na ci tegg yi ni kuy jàng xam-xam mu fexe bay fonk ka ko koy jàngal ak mboolem sax boroom xam-xam yépp rek mu fonk leen, rawante na ka koy jàngal, di leen liggéeyal, di leen màggal ngir Yàlla. Ndax nee nañu kem ni nga màggale boroom xam-xam yi rek noonu la sa njariñal xam-xam di toll. Wayu xaddu def na lim min shuruti talabil xilmi ci sarti sàkku xam-xam sittatu asiya juróom benn yëf du waddi yooyu danañu àggale li rachadi jëm ci jub. Nee na am na juróom benn yëf yoo xam ne nee nañu wares naa sàmmonteeg moom booy sàkku xam-xam dana tax nga àgg fa nga jëm. Awwaluha aj jëkk seen asabru mooy muñ xalal jooxi ci xiif ba alwasati ba digg doomu ka asadi niki gaynde. Bëj njëkk mooy na nga mën a muñ ab xiif. Xiif bi nag moom du ëpp ba ngay tàyyeel mbaa ngay wéradi mbaa ngay tàggoo sago. Da ngay fexe rek bu booy lekk bala ngaa regg bàyyi te bala ngaa lekk rek xiif. Loolu rek boo ko defee doy na, waaye bul ëppal xiif bi, ngay def lu yem rek. Da ngay ñeme xiif kon ni gaynde ñeme ab xiif. Wataani ñaareel bi junnibtum yàlla na sori leef leen xalatan njuumte. Itaalatul julloosi mooy yàggal jataay ba fi taxallumi ci xamlu ga kan nasri ni ki am tan bibtixaa ridal muallimi ànd ak sàkku ngërëmal aji jàngale ja. Ñaareel bi nee na mooy nga yàggal sa jataay fa ngay jànge, mel ni ab ni am tan mën a yàggee ci fa nga xam ne fa lay faje aajoom. Yow fa ngay jànge na nga fay yàggal sa jataay di déglu la nga jàngoon ak xamlu loo xamutoon ak laaj lu la lëndëmoon. Bu ko defee nag ak di ca sàkk waale ngërëmal ka lay jàngal. Saa yu soo aj ñetteel seen xirsun mooy xir xalaatala bi ci càkkutéefam la ka mis li xirsil kal bi ni ki kem xiruk ab xaj fi matala bi ci càkkutéefam. Ñetteel bi mooy xam-xam bi ngay sàkku da nga ciy xir lool, loo ci am rek xeeb ko, bul def ko gaaw a doylu, loo xam daal jàpp ne li nga xam doy na, déedéet, da ngay def rek loo xam rek mel ne xamoo dara. Waaw, nga xam ne moom daal foo toll da nga ci gën a xir rek, loo ci am rek xeeb ko, mel ne xaj ni nga xam ne moom li xire ci la muy wut na nga ko yitteele. Rabiu xaaj ñeenteel seen xilmun mooy lewet ka mislil xiri ni kem am muus. Ñeenteel bi mooy na nga lewet neex deret ba mel ne muus. Xam nga muus bariwul njariñ, waaye gis nga nit ñi niñ koy fonke, di ko yor ci kër gi, di ko tibbal añ ak reer, di ko toppatoo te du leen defal dara daanaka, waaye rek noonu mu lewete ak noonu mu mel rek looloo ko ko may. Kuy jàng xam-xam nag na jéem a amee jikkoy muus jooju la. Xaamisuha juróomeel seen idaabatul mooy saxal li sabri ñeel muñ xani nisaay wal si jigéen ña assaari Faati himami ña di way wëlbati ay yitte ka sabri xiin siiri niki muñu mbaam xoox bila taxamumin ci lu yitte woo. Bu ko juróomeel nee na mooy day mën a muñ bànneexu jigéen ñi nga xam ne moom la mbaam xuux mën a muñe bànneexu jigéen. Bu mu yàkkamti di wax naa damay daal di bàyyi njàng mi ndax takk sama doomi nijaay mbaa sama doomi ndey damay bañ moroom ma bàyyi mel noonu, déedéet, na farlu ci li muy def rek, wut xam-xam bu baax a baax rek. Jigéen ñi moom duñ jeex, saa yu àggalee li muy def rek daal di mën a am soxna incha allah.
Saadisuha aji juróom benneel seen sabrun mooy muñ xalaa dullin ci toroxte abadan faaw sabra ximaarin kem muñu mbaam. Fatluboo na ngeen sàkkoo bisi ci yii arrachada jub ga. Ne juróom benneel bi mooy nangoo muñ toroxte ni mbaam mën a muñe toroxte. Mbaam loo ko teg rek mu tegoo ko, te lu mu am rek ci lekk mbaa naan mu doy ci moom, wuute naag fas. Buy wut xam-xam nag lu ñuy sol mbaa lu ñuy lekk mbaa fu ñuy fatu muy fu ñuy tëdd ak a nekk, loo ci am rek doyloo ko sëkk, mën a muñ lool rek. Na moytoo jekki di wax naa war na ma am nangam, war na ma mel nangam, nangam laa war a sol, nangam laa war di lekk, fu mel nangam laa war a fatu, yu mel noonu. Bu dee wut xam-xam bu mu ko faale, na wut rek xam-xam bi mu jaral ko lu ne, lu mu taseel rek muñ ko ba kere muy am li muy wut. Mu ne nag yii mu wax nii muy juróom benn, bu ngeen bëggee xam-xam bu am njariñ da ngeen ko ni wute.
Faslun li ab dog la fil xadd ci ñaaxe. Ñaaxe mooy soññe.
Ala jihaadi nafsi, ci jihaad ak bakkan. Day soññe ci bëreeg bakkan bu baax a baax, bañ koo bàyyi ci ay caaxaan ak lam bëgg, te di ko awale ci dëgg ak luy andi tuyaaba. Ruumoo, na ngeen sàkku jihaad nafsi, jihaad ak bakkan, yaa shubbaanu, yéen waxambaane yi. Falakum mooy ñeel na leen xadan ci ëllëg bi ci jihaad jooju aljinaanu àjjana ya. Na ngeen di góorgóorlu ci bëreeg seen bakkan, ndax bëreeg bakkan dana tax am àjjana bu ëllëgee. Man lam yakun, ku nekkut mujaahidan di aji jihaad ak li nafsi yi ñeel bakkanam, fa innahu naka moom laa yaxtawi du làq fawaida ay njariñ. Nee na koo xam du bëreeg bakkanam benn yoon, koy bàyyi ci la ko neex rek, kooku moom du mën a am mukk njariñ. Xaddul iraadati, dëgg-dëggi ak taalibe, bi xawli saadati, ci waxi sang ya, tarkul muridi mooy bàyyi taalibe ba maa la nga xamee ne xale yi nekkoon na ca al aada aada.
Xëy na itam cosaan la doonoon maa huwa alayhi fil aadati, xam ne kon man nga ne al aada ci aada, maanaam ci baax. Daa wax ne dëgg-dëgg yi ak taalibe moo di ki nga xam day wuti Yàlla, li nit ñi aada woo ci jaxasoo nañ bëggee ak lekk nañ bëggee ak naane nañ bëggee, nga xam ne suba am nañ aada woo lu ñuy lekk ñu koy tuddee ndéego mbaa ndékki, bëccëg am nañ aada woo añ, ngoon am nañ aada woo reer, bu guddee am nañ aada woo lal tëdd ci waxtu sàngam. Yi mel noonu ak xeeti jaxasoo yépp, moom mi wuti Yàlla da koy bàyyi, nga xam ne moom fu mu toll rek mi ngi yëngatu ci lu koy may ngërëmal boroomam. Bu dee lekk mbaa naan mbaa nelaw, day xaara xaar ba nga xam ne wóor na ko ne loru na ci yii, mu daal di cay faj rek aajoom yem ca képp. Jaxasoo itam da koy néewal lool, tey jéem bépp jaxasoo ba muy jaxasoo rek muy bu am njariñ. Bu dee door a sóobu ci yoonu Yàlla moom, faaw mu sàmmoonteeg melo woowu, nga xam ne lekkam, naanam, nelawam yépp yépp daal faj lor rek lay doon, waaye du ko ca weesu. Jaxasoo mi tam mu néewal ko lool, tey jéem jaxasoo ba di doon jaxasoo bu am njariñ. Su demee nag ba am Yàlla boroomam nag, ba gisatul lu may boroomam nag, moom dara du ko yàqalati, insha Allahu dana mën di def yi yépp, ni ki lekk lu neex mbaa naan ko ak jaxasoo yépp, te du tax dara lor ko ca, insha Allah.
Su maru joxuxoo topp delloom ga nag ilal moxtaadi jëm ci lañu baaxoo xabla wusooli yi njëkk ak eggam, kal irtidaadi mi ngi mel ni ak murtat. Nee na nag bu awee ci yoonu Yàlla bañ ne tegu na ci yoonu, ndax mi ngi bëreeg bakkanam, la ca gën a bon nag mooy jekki-jekki delluwaat ci lam tàmmoon, mel ne ku bàyyi jihaad ja. Léegi xës na aw ci yoon yi moom daa war a góorgóorlu rek, sonne noppalu rek, te bañ a taxaw, bañ a deltu gannaaw. Waaye nag bu tàmbalee bëreeg bakkanam di bàyyi yii ñu wax léegi, gannaaw ba mu jekki-jekki nag delluwaat ci lam aadoo woon, mooy di jaxasoo nam ko neexe, di lekk nam ko neexe, di naan nam ko neexe, di nelaw nam ko neexe. Loolu nee na nit ñu baax ñi ni murtat lañ ko jàppee, dafa rëy ci ñoom lool ba dañ ko xaw a jàppee ne murtat. Wa man yadum ku sax xalaa jihaadi nafsi ci jihaad ak bakkan, fa faisun aji taxe la xinda xuloo li ramsi fa wàccu bàmmeel ba. Boo ko taaraa muy xinda xuloo lir ramsi wala xinda xuloo li ramsin fa wàccu bàmmeel rek ba tey baax na. Nee ku sax ci bëri bakkanam di ko teg ci dëgg, bañ koo topp ci la ko neex, xëy na mu metti, mën naa mi tam mu yàgg, ndax daanaka diiru dundam lay doon. Waaye nag bis bu faatoo bu wàcc ci bàmmeel rek, foofu lay noppaloo noflaay boo xam ne coono du ca toppati incha Allah. Suma isa xujjutum topp ndeem jàng ngeen ilal jihaadi jëm ci jihaad ja, faqaddimoo na ngeen jiital daalan ñeent minal ahadi ca noon ya.
Nee na li ma leen dénk léegi nag muy jihaad ak bakkan, bu ngeen ci bëggee jëm nag na ngeen xam ne kon am na yent yoo xam ne ñoo war a jiitu ci bëre bi, ci jihaad ji. Te waxoo moom jihaad jooju la xam riya sama dund mooy sama ngiñ, al jihaadu mooy jihaad ja al akbaru ja gën a rëy, kama ataana nag mënu dikkale al xabaru xibaar ba bi ci loolu an xum jëlee ci ñoom.
La xam riya sama dund mooy sama ngiñ, mooy rek giñ naa ci sama dund. Nee na waat na ne jihaad ak bakkan mooy jihaad ji nga xam ne moo gën a rëy. Mu ne sax am na ñu nettali ne yonante bi mas naa wax saxaaba yi ne leen bàyyi ko ngeen ci jihaad ja gën a ndaw jëm ci jihaad ji gën a mag, te mooy jihaad ak bakkan. Fekk boobu dañoo bàyyi ko woon ci jihaad ci jaasi. Jihaad ak bakkan nag moo gën a diis, moo gën a rëy, moo gën a metti. Ndax jihaad ci jaasi moom, maanaam ci ngànnaay, li ci ëpp du yàgg, te it ku gëm Yàlla ki koy def moom yaar yi moom faaw mu am ci lenn wala mu boole yaar yëpp. Mooy benn mu am ngañaay boole ngërëmul Yàlla te mooy àjjana, mbaa boog ñu rey ko ba kanam daanu mu daal di am àjjana. Jihaad ji nga xam ne mooy jihaad ak bakkan nag moom mënees na ne kenn ku ne na ak dundam tollu rek la diirub jihaad ba war a yàggee. Te it moom lay baax rek mooy mu gañe bakkanam, waaye su ko bakkanam gañee rek boo tuut mu jëm ca kërug safaan ba, bu fekkee ne yërmande Yàlla dabaa tëlu ko. Moo tax ñu wax
nafsan mooy bakkan nag, wa duniyan ak àdduna, summa seytaanan topp seytaane, laa inan ku di ku ñu rëbbu, hawan ak bànneex, fa kulluha képp ci ñoom xadduwun ab noon la, laa yel yi nu boog du nooy. Dañoon bu ngeen bëggee jihaad, jihaad ji muy wax na ngeen jiital ñeenti noon yi. Muy ñeenti noon yi nag moom la wàññi noonu ci way woowu, muy nit ki bakkanu boppam bi benn la, ak àdduna ji muy dund, ak seytaane mu bon mi nga xam ne amul benn liggéey bu may rek yàqal gu jëm ci Yàlla, ak bànneexu boppam nag. Bu ko defee muy ñeent yii, kenn ku ci nekk noonu la boo xam ne daanaka du nooy benn yoon, faaw nga jéem a bëreeg moom rek bu baax a baax. Lil kulli ñeel na kenn ku ne min humoo ci ñoom sijnun ab kaso wa silaahun ak ngànnaay. Fa adxiloo na ngeen leen dugal ca kaso ba, wa kassiroo te ngeen dammate ngànnaay la, fatas la moo kon na ngeen mucc. Nee na ñeenti noon yi ku ci nekk am na kaso boo xam ne soo ko ci dugalee du la mën a gaañati, waaye am na ngànnaayul boppam lu mu yore loo xam ne boo yeexee rek bu la ko songee daal lay bëgg a gañe. Kon na ngeen leen dugal ca seeni kaso ca dammate seeni ngànnaay bala ñu leen a gañe. Mu ñëw ci nag ci loolu ci kaso yeeg ngànnaay yi. Fan naf su bakkan ba tus jënu def na ko tëje bil jooxi ci xiif ba ak tawili bay aji yàgg. Wa maa laxaa di ko ñeel xëy dun ab jéng yoon la nu boobu def na ko feeñal siwaaxu ndare moom. Bakkan moom nee na sa noon la boo xam ne kaso ba nga koy tëj ba du la mënal dara mooy saxu xiif, te muy xiif bu digg doomu, du nekk xiif bu ëpp boo xam ne day tax a tàggale sago mbaa day tax a wéré di mbaa dara, day digg doomu rek. Kon nangoo xiif rek mooy li nga xam ne mooy yar bakkan ba mu yaru, moom amul benn.
Amma silaahuha ndaal ngànnaayam la allazi la nga xam ne xadd tam naxu baraana bu dana tere bi ci moom muridan aji namu Yàlla min hudan ci jub fa shibahun moo di ab reggaay.
Ngànnaay li nga xam ne nag moom la bakkan amee te boo yeexee mu songe la ko daal lay gañe mooy rek regg. Xëy na sax regg goo xam day gind rek moom bariwut ngaañ noonu, waaye nag taqoo regg saa yu nekk moom li ci ëpp day tax rek bakkan bi gañale bu wér a wér. Wasijil duniya kasob àdduna xuslatun mooy beru bi xilmin ànd ak xam-xam wa xamalin ak jëfe li wajihi mu'til fahmi ngir jëmmi Yàlla mi aji joxe ak dégg. Àdduna moom nee na kaso bi nga koy tëj ba du la mën a lor mooy néewal ab jaxasoo. Boo fexee daal ba beru te laata ngay beru xam nga la nga war a xam, nga beru di ko jëfe rek nag. Loolu daal boo ko defee rek àdduna meneen tëj ko kaso boo xam ne mënulaa lorate.
Amma silaahuha daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne tu bii du dana alage bii ci moom, fa huwa moom al muxaalatatu moo di ak jaxasoonte fi xëyri mufiidin ci ludul aji am njariñ. Jaxasoog waa àdduna, jaxasoo wax mën naa ñàkk te amul njariñ boole ca, loolu daal moom boo ko defee rek may nga àdduna ngànnaay lu mu lay songe daal lay bëgg a daaneel. Wa sijnu shaytaanin kasob saytaane bila xilaafin ci benn wuute, dikrul illaahi mooy tudd buur bi almaanihi ki aji fekk almuhaafi kay aji jàmmale.
Ne kaso bi nga xam ne ci ngay tëj saytaane ba du la mën a lor mooy bari la fàttaliku Yàlla, bañ koo fàtte mukk, di ko tudd ci saw làmmiñ te di ko teewlu ci sab xol. Loolu daal nee na boo ko defee rek tëj nga seytaane ci kaso boo xam du ca mën a génn ñëw lor la.
Amma silaahu daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom muriidan ab taalibe, fa huwa moom alxufoolu mooy sàggan. Nee na ngànnaay li nga xam ne nag ci la la seytaane gaaw a songe daal lay bëgg a daaneel mooy rek sàggan ci tudd Yàlla ak sàggan ci bàyyi ko xel di ko fàttaliku ne mi ngi lay gis. Loolu daal moom boo ko defee rek may nga seytaan doole ci sa bopp. Wa sijnu kaso ba lil xawaa ñeel bànneex sukkoot mooy noppi xamaa walis loo xam ne lay sa loxo déddi ko ñeel faidatu njariñ wa naama ak xéewal. Bànneex moom nee na bànneex mooy bëgg loo xam ne amalu la njariñ. Bànneex nag moom kaso ba nga koy dugal ba du la lor mooy téye soo làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Bu fekkee da ngay téye soo làmmiñ daal ci jëpp wax ju amul tuyaaba daal li ci ëpp sa bànneex moom du la mën a lor. Amma silaahu daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom sox san jëmm, fa kasratul kalaami moo di bari wax fil fudooli ci caaxaan. Waaw, nee na ngànnaay li nga xam ne ci la la sa bànneex di gaaw a gàññee lool lool nag mooy di bari say wax ci loo xam ne amul tuyaaba. Waxi caaxaan dong day tax sa bànneex gañe la, rawante na nag wax ju aay moom dañ ko jëlale. Faslu li ab dog la fil axdaa ci cër ya. Day bëgg a wax juróom-ñaari cër yi nga xam ne nit ki war na koo sàmm bu baax a baax ba bañ cee mooy Yàlla. Wal tax fasoo na ngeen wattu al axdaa cër ya. Batnun mooy biir, walisaan ak làmmiñ, farjun ak sawukaay, warijlaani ak ñaari tànk, waxay naani ak ñaari bët, yeddaani ak ñaari loxo. Saabi huwa juróom-ñaari la seen, uddunaani mooy ñaari nopp. Man raxaa ku sàmm laxaa ñeel leen xanil maxaas yi walis mooy ya kulliha mboole seen yentafiha mu jariñoo. Nee na juróom-ñaari cër yi na ngeen ko sàmm bu baax a baax, muy biir ak làmmiñ ak sawukaay, ñaari tànk yi nga wàññi ko benn, ñaari bët yi nga wàññi ko benn, ñaari loxo yi nga wàññi ko benn, ñaari nopp yi nga wàññi ko benn. Nee na yii ku leen sàmm ba moyoo ci Yàlla rek da nga jariñu teeg ëllëg. Fal kullu képp min xaa ci ñoom jumlatan mbir mi mboole seen xadd xaabalat jàkkaarloo naag baaban bunt mi ne niiraani ci sawara ya fii maa ci la nga xam ne xadd zabata sax na. Nee na juróom-ñaari cër yi benn cër bu ci nekk dafa am bunt sawara boo xam ne moom la jàkkaar lool. Wa man yakun ku nekk xaafizaha di aji wattu leen, laaye duxulu du dugg, laaye duxulu du tàbbi baaban benn bunt minal biibaani ci bunt ya fii maa ci la nga xam ne yun xalu def na ko toxal. Nee na boo sàmmee juróom-ñaari cër yépp kon mucc nga ci mboolem bunti sawara yooyu, doo ci dugg benn benn. Wa man xasaa ku mooy almawla buur bi bi xudduwin ci ab cër abadan faw fa baabuha kon buntub cër boobee baabu xasaabihi mooy buntu mbugalam nga xadan ci ëllëg. Nee na ku mooy Yàlla ci benn cër ci cër yi nag moom su fekkee Yàlla jéggalu ko bunt ba nga xam ne moom moo jàkkaarloog cër booba moom waaja ca lay dugge sawara bu dee dugg sawara. Wa kullukum képp ci yéen nag yusal def na ko laaj xan ra'yin walis ak sàmm raxaaguk sàmm na ko.
Kama ata naka dikkee bi ci loolu xadiisu man hadiisub ka nga xam ne waa wattu na mooy am na xam gu wér gu leer.
Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la boo xam daañu ko laaj la mu doon sàmm. Bu dee ilimaan ab sàmm la ci ñamu jiite, boo léegi daañu ko laaj loola.
Bu dee nit ci biir këram ak soxnaam ak i doomam, boo ëllëgee daañu ko laaj loola. Bu dee jigéen ju nekk ci néegub jëkkëram ba tey, boo ëllëgee daañu ko laaj ndax taxawoon na ca taxawaay ba ca waram déet. Ba ab surga sax yor alali sang ba sax daañu ko laaj ba xam boo ëllëgee defal na ca la ca waram déet, mooy sàmman na ko nam ko war a sàmmim déet. Ba tey sax doom bu yoree alali baayam daañu ko laaj bu ëllëgee ba xam ndax taxawoon na ca nam ca war a taxaweem déet. Nga xam ne kenn ku nekk daal ab sàmm nga wax ne boo ëllëgee daañu la laaj la nga doon sàmm.
Ilimaan ji mu tudd jubluwu ci rekk ilimaan jay jiite julli ga, maanaam képp koo xam ne kilifa nga woon am ñoo yilif rek, bu ëllëgee daañu la laaj ndax sàmm nga kilifteef ga ak njiit ga nga njiite woon ñooñee am déet.
Daal na fi yaxub addis ba ñu ñëwee ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim, mooy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imaamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wa rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal xaadimu ra'in fi maali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal ibnu ra'in fi maali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wa kullukum ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kon nag mu teqali cër yi benn benn, cër bu nekk mu wax la na nga ci war a góorgóorloo. Faslu ndi ab dog la fi batni ci biir. Amal botoonu daal biir ya faxfaduha na ngeen leen wattu min xaraamin ci aji araam wa shubhatin akum lënt te naawulan ci yootu bilan fisaamin ci dul dog. Yena biir moom danga koy sàmm bu baax a baax ba lépp loo ci dugal rek nga xam ko ne lu lew la loo ci sañ a def, ni ki dara lu araam mbaa lu lënt moom nanga ko moytoo jëfandikoo. Wajtahidoo na ngeen farlu fii talabil xalaali ci sàkku aji lew ja, fa huwa moom allazi mooy la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm dul jalaali borom màgg ga. Na ngeen farlu ci am lu lew, ndax nee na am lu lew mooy tax nga am gërëmul Yàlla. Nga xam ne kon sàkk lu lew lu war la mënta ñàkk, ndax ndegam mën laa ñàkk jëfandiku te lu lew rek nga sañ a jëfandikoo, kon wut lu lew mënta ñàkk. Wajtahidoo na ngeen farlu in niltumoo ndem am ngeen ko fiq ci saarin ci gàttañ lu xan subahin walis regg, fa innahu naka moom ra'su ixtiraarin mooy bopp ak waru. Na ngeen góorgóorlu ci bu ngeen amee lu lew bañ koo yàq, bañ a àgg sax ci regg, nga xam ne boo jëfandikoo faj sa lor rek daal taxaw yem foofa, ndax nee na regg moom mooy bopp ak waru, maanaam ci la bépp musiba di bàyyikoo, ci la ak waru di bàyyikoo. Id ngir shibahu shaxsi regg gu jëmm ja minal xalaali ci aji lew mabda kulli sharri mooy tàmbalikaayu yépp ay fil axwaali ci mbir ya. Ndax nee na am lu lew lekk ca ba regg day mel ni ayut, waaye nee na boo ko dee seet mooy jur mboolem ay yëpp yëpp daanaka.
Ndax nit bu xiifee day mel ne mboolem cëram yëpp dañoo regg, nga xam ne cër yëpp dañuy def tekk dal yomb awale ci yoon. Waaye nag bu biir bi xësee regg moom day mel ne mboolem cër yi ci des yëpp dañoo maase ci xiif, mooy kenn ku ci nekk rek am lu muy laaj loo xam ne boo ko ca toppee rek mu xañ la ngërëmul Yàlla mbaa mu yóbbu la ca far ca safaan ba.
Yoo jëlale regg ci lu araam mbaa lu lënt kooku teg nañ ko fee, waaye regg ci lu lew ci boppam rek lañu wane ne lu bari ci xeeti musiba yeeg ay yi moo koy waral. Fii nekk na ci regg minal afaati ci ay gàkk maa loo xam ne laa yuxsaa defu ko mën a takk. Te fii dana dikk min xaa ci ñoom sittun juróom benn xunaa fii li tuxsaa ngir bu dee fi ko lim. Nee na regg daal lim làmboo ci xeeti bon bon ak xeeti gàkk mënis ko wax lépp lépp, waaye nag ñu jéem cee wàññi juróom benn. Taqsiyatul qulubi wawal xol ya, ifsaadul xuqooli ak yàq xel ya, ibtaaluhu akuk yàqam xifzan ak mokkal yu saxihu kook dana wéral an nuqoola toxal ya. Bokk na ci ay musibaam moom regg mooy day tax sa xol wow.
Nga xam ne buñ la waaree li lay waar du la dugg. Boo gisee loo xam soxla war na caa jeex am ci yërmande, day mel ne doo ci am yërmande, soxla du ca jeex. Loolu saxoo rek dana koy def. Ba tey day yàq am xel, day tax sa xel na war a neexe du na neexe. Rawante na bu saxoo rek saa yu nekk moom day mujj, bu fekkee neexoon na xel tam day mujj xel mi day mel dafa naqari. Ba tey dana yàq ak mokkal. Loo am am ak mokkal, bu fekkee da ngaa taqoo rek day mujj da nga mokkul lépp nga fëtt ko, mbaa boo nga fëtt ci lu bare bare.
Kon yetta ngi noonu ci juróom-benn yi nga xam ne ñoom lay wàññi.
Wasiqalul axdaay ak diisug cër ya xan xibaadat walis jaamu Yàlla, wa xan xuloomin ak walis ay xam-xam xat xawat yooyu làq nañu ifaadatan njariñ. Ba tey saxoo rek day tax say cër diis ba doo sawar ci jaamu Yàlla, doo sawar ci benn xam-xam bu am njariñ. Way wi nga toll moom benn rek moo ci nekk, mooy cër yi diis ba nga xamee ne du sawar ci jaamu Yàlla, du sawar ci sàkku xam-xam bu am njariñ. Wayan suru te muy dimbale ak seytaana seytaane, kooku nag mooy juróomeel bi. Rek day tax seytaane gën a am ci yow doole. Wayu xaw yi te muy dëgëral al lazzaati bànneex ya aydan ba tey, kooku ne moo ko juróom-benneel. Saxoo rek day tax sa bànneex gën laa gañe. Loo gën di xiif rek gën di mën a téye sa bopp, gën di mën a sori sa bànneex. Waaye loo gën di regg rek nag moom sa bànneex gën lay gañe, maanaam topp sa bànneex gën lay gañe. Ndax bakkan loo ko jox ci bànneex rek mu xeeb ko di yóotuwaat lu ko ëpp. Faxdaroo na ngeen wattandiku ak afaati gàkk ya, mooy wattandiku leen gàkk yi mu tudd nii. Wa talabul xalaali sàkku aji lew fardun farata la, yentami joj dana askanu li kulli muslimin jëm ci bépp julit bi xëyri waxaamin ci luñ njuumte. Nee na nag ndegam ab julit moom mënta ñàkk jëfandiku, ndax nit rek la ni nit ñi, te la muy jëfandikoo faaw daa war a lew. Kon nag sàkk lu lew farata la ci bépp julit. Laa yen faxu du jariñ alxilmu xam-xam wala alxibaadatu du caageenu jaamu Yàlla bil akli ànd ak lekk lil xaraami ñal aji araam xinda saadati fa sang ya. Gaa yu baax yi nee nañu loo bari bari ak jaamu Yàlla ak loo sonn sonn ci xam-xam bul ca boole lekk lu araam. Bu fekkee da ngay jëfandikoo lu araam rek moom jaamu Yàlla ga du am njariñ, xam-xam ba itam noonu du am njariñ. Waxtarisoo na ngeen wattandiku minal lëfi ca la nga xam ne ay xantum wóolu ngeen bi kaw ni ci ak nekkam alxaraama di aji araam aw danantum wala ngeen jortu ko. Nee na lépp loo xam ne wóor na leen ne moom daa araam na ngeen ko sori lool lool bu baax a baax. Lu ngeen jortu sax ne daa araam na ngeen ko moytu, lu lënt sax na ngeen ko moytu, rawante na nag lu la wóor ne araam na mbaa nga jortu ko. Wala takk tafoo na ngeen doyloo bi maa ci la nga xam ne yuq yi mu dana taxawal asul ba ndigg la mina taxaami ci ñam li tutiixoo ngir ngeen mën a topp araba buur ba. Bu ngeen amee lew ba ciy jëfandiku, da ngeen jëfandiku rek ba mën a sàmm seen wéru yaram, mooy lekk ba dëgër rek ndax mën a jaamu Yàlla, waaye nag bu leen lekk lu ëpp. Inna taxaama naka ñam malihun aji xoromu lay doon, maanaam aji neex lay doon, xinda akilin fa aji lekk, laakin waaye yasiru day mujj baax ci gannaaw ba xaa itan di ay xayta xabiixan yu aji bon. Nee na ñam boo koy lekk nii mën naa neex, waaye bul fàtte ne ci gémmiñ gi rek lay neex, bu xasee weesu gémmiñ gi moom neexaay ba wéy na. Te it gannaaw ba nag day daal nekk lu diis ci sa biir, bu baree baree day nekk lu diis ci sa biir, bu reesee soppi ko ay xayta faaw nga dem génne ji ko. Moo tax daal ñam mënta ñàkk, ndax doomi aadama Yàllaa ko bindee lekk, waaye booy jëfandiku rek jëfandiku lu yem rek yem ca. Faslu li ab dog la fil lisaani ci làmmiñ. Amal lisaanu ndaal làmmiñ wa fax fazoohu na ngeen ko wattu abadan faaw mina samaniyati juróom-ñett yatikum kon dikkal leen xudan jub. Nee na làmmiñ moom am na juróom-ñett yoo xam war nga ko caa sàmm bu baax a baax, bañ ko caa def. Alkis bi te mooy fen. Bi ci jëkk mooy na nga moytoo wax ci sa làmmiñ lu amut, ndax boo waxee lu amut rek loolu mooy fen. Wal xiibati ak jëw. Jëw na nga ko moytu sa làmmiñ bu baax a baax. Jëw nag mooy wax dara ci jëmm te la nga wax ci moom am na sax, waaye bu ko déggan du ko neex. Moo xam sax daa aju ci jëmm ji ci boppam mbaa ci moomeelam, niki bu dee mbubbam mbaa ab téeréem mbaa fasam Mbaa këram mbaa dara lu aju ci moom daal, loo ca wax rek loo xam ne am na sax waaye bu ko déggoon du ko neex, kon loolu jëw la. Bu ca boolee far la nga wax amul nag, day daal di nekk ak duural. Wala miraay ak werante. Werante ko moytu bu baax a baax. Werante mooy dégg-dégg ba noppi bañ koo nangu, am loo cay tegaat ndax rek bëgg àdduna. Loolu werante lay indi te baaxut. Maxal ji daali ànd ak biijoo wala dàggente, maanaam di dóorante ay lay moom ëpp naa def. Bu fekkee ci mbirum diine la, bu amee luñ umpale mënees ko gëstu ndànk ànd yéene ju sell ba dëgg feeñ rek ñu bokk ko topp. Ay dóorante lay moom bu kee waxee kee weddi ko teg fa weneen lay wala ëpp naa def. Wa min istihsaayin ak ci yejju. Yejju mooy reetaan. Reetaan kenn ci doomi aadama yi ëpp naa def. Ki wax yejju kon way woowu juróom a ngi ci. Wal xul fi ak wor fi wax di ci ab dëxal, di dële loo xam naroo koo def, ndax am sax lu ma diggee def koom yàllaa ko man, ndax yàllaa man lépp, waaye nag lépp luy diggee na fekk rek nga nar ko. Waaye nag di diggee loo xam naroo ko, mbaa gannaaw ba naran ko sax, waaye gannaaw ba mën nga ko sottal te defoo ko, loolu lépp war ab dëxal la. Kon na moytoo wax ci làmmiñam loo xam naru ko, mbaa mu wax ko nar ko ba noppi gannaaw ba nag mu sàggan ca ba matalewu ko. Wala anil xalqi ak moolu mbindeef yi, rëbbu mbindeef yi, maanaam na moytoo rëbb ci aw làmmiñam menn mbindeef ci ràññeel, ndax doonte ab yéefar la lu mu bon bon rek xamul ba xam ne wëlbati ko tuub jiitu ko ci yoonu yàlla am déet. Ndax xam nga ne Umar ibn Xattaab am na jamono yoo xam ne nekkutoon ci lislaam, te gis nga gannaaw bi mujj na boo tuddee Abubakar ci mboolem xeetu yonante bi moo ci topp. Rëbb moom mënees na koo maasale ni ki nga ne yahood yi laxanahumul al yahudu laxanahumullahu taala mbaa lu mel noonu, waaye nag rëbb kenn ci ràññeel moom ëpp naa def.
Taskiyatin nafsi ak sellal boppam, mooy tagg sa bopp rek bi xawlil xaq ci wax yi dëgg ja. Bokk na ci yi ñu aaye ci làmmiñ taskiyatin nafsi ak sellal boppam, mooy tagg sa bopp rek bi xawlil xaq ci wax yi dëgg ja. Bokk na ci yi ñu aaye ci làmmiñ jëmm ji di tagg boppam. Nit warta gis ci boppam dara dara lu ko neex ba mu jekki di ko wax. Moo tax sëriñ bi taalif lii waxan ci njëlbeenu Nahju Qadaa il Haaj ne moom daal gisul ci boppam dara dara lu mu sant mbaa lu ko ci neex lu may tudd giñ ko tudde rek Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Bi xawli rabbin ngir waxi ab buur laa yu shakk boobu defu sikki sàkk fii ci moom, fii surat naj mi ci saaru nañ mi ne falaa tuzakkoo anfusakum, falaa tuzakkoo jooju lay wax, huwa a'lamu bi man ittaqa. Bu leen jekk di tagg seen bopp, ndax yàlla mi leen bind moo leen gën a xam, moo gën a xam ka ko ragal. Waxay yaa ayudu yooyu nag kalmas yi ni ki kaf wa duxaay ak ñaan bi doru ci lor wala aswaay ak ñaawteef xalal walaa ci mbindeef yi.
Ne juróom-ñett yi ak yeneen sax yu mel ne ñoom yoo xam ne aay naa wax ci làmmiñ dee ko moytu bu baax, te bokk na ca kaf. Kaf nag dañ koy teqale, bu fekkee kaf ga bariwut te la muy wax lépp dëgg la kon dagan na, waaye nag bu kafee ba wax ca lu amut it dañ ko koy bindal rek bakkaarub fen. Bu kaf ga dee dëgg it te bari day daal di sànk ak dundam ci lu amul njariñ. Ba tey ne nay moytu ñaan yàlla kenn. Ñaan yàlla kenn mooy ñaan yàlla mu teg kenn musiba. Lu ko nit tooñ tooñ ak lu mu metti metti na ko jégal ngir yàlla, mbaa muñ rek bàyyi ko yàlla, waaye bu mu ko ñaan yàlla, maanaam bu mu ñaan yàlla teg kookee menn musiba.
Faslun li ab dog la fil farji ci pay, ki wax pay waaye mooy sawukaay. Wal taxfazoo na ngeen wattu alfuroja pëy ya wala sawukaay ya. Laatu jaami xon bu leen booloonteeg xayra lët yi ndare jigéen ja nga xam ne xalat dagan na. Wala tumaati xon te bu leen bànneexoonteeg moom Bil xawli ci wax, wal massi ak laal, awil mubasharati wala jonjo, aw istimaaxi sawti wala déglu kàddu ga, wal munaadarati aku xoolante. Nee na kenn ku nekk na sàmm ab sawukaayam ba bañ koo dugal fenn foo xam ne lewut ci moom. Te itam kenn ku nekk na moytu bànneexu ci jenn jigéen joo xam ne araam na ko, muy nekkul soxnaam ci gàttal rek, moo xam day bànneexu ca wax ja wala laalanteeg moom wala jonjonteeg moom ci yaram wala déglu kàddoom wala sax xoolanteeg moom, yooyu yëpp na ko moytu. Faman wanaaku lot xan xaas yi wal siile ak dëxëra ci jamono ju mën di doon, fala yutiixu du àttan xifzal farji wattu pay ma xay sun taqala fu man di toxu.
Nee na yi mu tudd muy bànneexu ci jigéen ja ci waxanteeg moom mbaa laalanteeg moom mbaa déglu ay waxam ak xoolanteem ak moom yu demee noonu, nee na day nuru lu amul solo, waaye fii mu nekk mooy ndawal njaaloo, maanaam mooy indi mooy ca sawukaay ba. Koo xam ne moytuwut yii boo tuur rek du mën a sàmm ab sawukaayam, dana dem ba àgg ca njaaloo gu mag ga.
Fajj tani boo na ngeen teet arrukoona jeng li niswaani jëm ci jigéen ña, fa innaha naka ñoom xabailu seytaani ñooy fiiri seytaane. Na ngeen di moytu jëm ci jigéen ñi ci genn wet, ndax jigéen ñi seytaane moo leen def ñu di ay fiir yoo xam ne ci lay fiire ku bëgg a jàpp. Wal takk tafoo na ngeen doyloo bi maa ca la nga xam ne axal la daganal na ko lakum ñeel leen, xanil la si bàyyi la nga xam ne xarama ko araamal na ko aleykum ci yéen. Nee na li Yàlla daganal yaatu na te bari na, na ngeen jéem a yem ci li nga xam ne moo dagan te moytu koo jéggi nag di jàll ca lu araam. Wa faddiloo na ngeen gënal alxoora jigéeni àjjana ya, allawaati ya nga xam ne xulixat bindeef na leen ka surujin mel ne ay làmp, ba li fi nekk ka budóorin mel ne ay weer, ka mulat yooyu mat nañu. Da ngeen gën a taamu jigéeni àjjana yi nga xam ne Yàlla leen sàkk ñu rafet lool ba mel ne ay làmp, mu ne sax déedéet ñoo gën a leer ay làmp, ñu ngi mel ne kay ay weer yu mat a mat, weer wu nekk ci guddi 14 noonu lañ leere. Ajjisaamuha seen yaram xadd xulli xat bindeef na leen min xambarin ci xambar, wal miski ak misk, wal kaafoori ak kaafoor, fii tabaxturin mbir mu ñu nekk ci daagu wala mbir mu ñu nekk ci puukareewu. Yàlla dafa sàkki seen yaram ñoom jigéen ñi àjjana yi ci yu ne xeet yi muy xambar ak misk ak kaafoor, ko defee nag ñu dox rek di daagu.
Law basaqat doonte tifli woon na waaxidatun kenn rek min ha ci jigéeni àjjana ya faqat dong fil ard ci suuf, saarat kon mu mujj misla miskin di kem gët yul taqatu goog def na ko for. Wa saarat te mujj al abhuru géej ya wal abaaru ak teen ya ka asalin di mel ni ki lem. Kazaniki nii xàkkat la ko nettalee axbaarun ay fóore, ay fóore mooy ay boroomi xam-xam yu mag. Nee na kenn ci jigéeni àjjana yi bu wàccoon fii ci àdduna tifli fi wenn tifli ci suuf si, fépp day maase ci neex xet mel ni misk. Te itam lépp luy xeetu ndox, muy géej, muy dex, muy teen, lépp day wëlbatiku neex lool ba mel ne lem. Ne noonu la ko boroom xam-xam yi waxe. Moo tax mu ne kon na ngeen gënal jigéeni àjjana yooyee te moytoo def daray bàkkaar luy tax Yàlla xañ leen jigéeni àjjana ya nga xam ne kenn ci ñoom rek bu wàccoon tifli wenn tiflit ci suuf rek, suuf sépp day neex xet mel ne gët, géej yeeg dex yeeg teen yépp neex a neex ba mel ne lem. Kon na ngeen gënal jigéeni àjjana yooyee te moytoo def luy tax Yàlla xañ leen jigéen ñooñee.
Faslu li ab dog la fir rijlayni ci ñaari tànk ña. Wal tahfazu na ngeen wattu arjulakum seeni tànk min machine ci dox ila muharramin jëm ci luñ araamal bihaa ci ñoom aw sa'in wala dox ila salaatini jëm ci buuri àdduna yi.
Dawi zulmi ña di waroomuk tooñ bila daroor ci lu dul lor xaddu xoqi xat joj dëggaleef na ko fii maa ci la nga xam ne in jalaa feeñ na. Seeni tànk na ngeen koy sàmm bu baax a baax, moytu cee dox jëm ci lu araam. Na ngeen ci moytoo dox itam jëm ci buri àdduna yi ñi nga xam dañoo ragalul Yàlla di tooñ rek jaami Yàlla yi, lu may daa mënta ñàkk. Ki buñ fa téyee seen yëf wala ñu téyee fa yëfi jaambur ngeen bëgg a dimbali kooku ndax mu jot ci te Yàlla rek tax, moom daal bu leen jekki-jekki dem di seeti buuru àdduna lu may ngànta ko waral, bu leen jekki-jekki di dem fa ci seen coobare. Li annahu ngir naka moom tawaaduhun ak toroxlu la, sarihun guy aji wér lahum ñeel leen, wa ikraamun te ak teral la it, te ak teral la, fa zali xabihun aji bon la. Li annahu ngir naka Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom, xat amara digle na bi xadamil mayli ci ñàkk jeng ga lahum jëm ci ñoom, wa zajara te mu jàjje ca.
Ndax nee na yëkkati say tànk jëm ci buur àdduna te ngant lu wér a wér waralu ko, boo ko defee rek dangaa jox ak toroxlu buuru àdduna ba, mooy dangaa woyofal sa bopp ci kanamam te Yàlla taxut, te yaa ngi koy teral, te borom doole ci ñeme Yàlla wëri su ko teral. Te nee sunu boroom daa wax ci Alquran ne tooñkat yooyu le muy woroom doole yi ragalul Yàlla ni ki buur yi àdduna yi, da ngeen moytoo jeng jëm ci ñoom ci sopp leen mbaa lañuy def neex leen mbaa bëgg ci ñoom dara, ndax nee na bu ngeen ko defee bu ngeen wattuwut sawara lakk leen na muy lakke ñooña. Mooy laa tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumun naar.
Wa man yasir kuy dox lahum jëm ci ñoom min ajli maalihim ngir seen alal, yasir kon ma ngay dox ilal xaraami jëm ci aji araam, fa huwa moom aji araam ja kan suhum mooy seenum koom.
Mu ne nag saa yoo jógee jëm ci buuri àdduna yi ndax ñu jox la alal, na la wóor ne kon dangaa xam ne alal jee alal ju araam la ba noppi nag nga tey ko jóg bëgg caa am, ndax xam nga lépp ci alal yi buuri àdduna yi moom duñ ko amee anam gu leew. Li ci ëpp alal yi baadoole yi rek mooy tase ci seeni loxo.
Tawaaduhum toroxlu ilal xani yi jëm ci aji woomal assaalihi kuy aji baax, yuzhibu day yóbbu sulusay diini kulli saalihin ñaari sulusi diine jëpp aji baax. Amma tawaaduhum daal toroxlu li zalimin jëm ci aji tooñ, fala yubxi du desal mina diini ci diine ja layaa dan dara xuqi la lool xeloof na ko.
Hadis ba na mu tëdde mooy man tawaadaha li ganiyin dhahaba thulutha diinihi, képp koo xam ne daa teral ku woomal te alalam rekk tax mu di ko teral ak a màggal ak a woyofal boppam ci kanamam, kon ñaari sulusi diineem dem na. Sëñ bi ne nag ku woomal ku baax moo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax, nde bu doon ku woomal koo xam ne te di ab kàccoor ku bon boole ca, kon ku ko màggal ngir alalam joojee sa diine jëpp ngay ñàkk. Su màggalee boroom alal ngir alalam ñàkk na tuyaaba ju rëy rëy, ndax Yàlla waroon naa rëy ci xolam ba nga xamee ne du gis leneen ba di ko rëyal, rawante na alali addunay kese. Wala tasiroo bu leen dox abadan mukk illa lima ndare jëm ca la nga xam ne yurtada def na ko gërëm wa yu'tamaatu def ko tànn xindal illaahi fa buur ba. Kal machi ni ki dox lil islaahi ngir defar zaatal bayni jëmmi ab diggante, aw masjidin wala jàkka, aw li qadaa dayn wala jëm ci fay bor.
Nee na say tànk daal moom boo jógee bay dem na la wóor ne li ngay doxi lu am.